Billahi min asheytaani rajimi wa inni uhiisuha bika wa shurriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Daaru Muxti. Sang bi, kon dañuy yëkkati rek kàddu yi nuyoo jëmale ko ci kilifa yi nga xamante ni bi ñoo teew ci guddi gi nga xamante ni dañu ko jagleel borom Daarul Muxti, te Cheikh Abdoul Khoudous moom Serigne Bassirou Anta Niang war a def waxtaan wi. Waaye ginnaaw bu nu nuyoo, ziyaara toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Touba képp. Dañuy ziyaara ki fi toog toogaayu Cheikh Moustapha al Karim, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbakke, muy Cheikh Ahmadul Mokhtar, ba lépp lu mu bëgg liggéeyal way juróom ak maamam ja mu liggéey ko ci sagoom. Dellu di dellu jukkal ak di ñaan sunu borom mu fayal nu Cheikh Moustapha al Karim, ndax ab tabax fondation daf caa am solo. Cheikh Moustapha dafa def fondation boo xamante ni loo ko yen attan na ko, ndax li fi waajuram wi sosoon muy yoon wi, soo demee ci archive nationale, tubaab yi dañu waxoon ni ginnaaw sëriñ bi fi la yoon wi yem, ndax amul ku ko mën a wuutu. Te loolu bi sëriñ bi demee, soo dégloo waxi sëriñ Moussa Ka, nga xam ni jëmmi boppam ji la jëloon def ko muy yoonu murit, doon nga xalaat ni ndax bi fi sëriñ bi bàyyi ko yoon wi dana mën a wéy. Ndax marsiya bi mu defal sëriñ bi ma ngay wax ni mu ñëw fi jooy jooyi wolof, mbër ma defar réewi wolof, ba koo fo seeru am yëf te wootewul fetali sox. Moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ni man moolu ca war, gumba gu ndaw gu mët la fer ndey jeni mes lu ngeen ca xam, te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jubit, te munta daw ba raw lorit, te xel ma dof nopp ya tëx, xel may xalam di ferferi, rangooñ yeyul di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te rogalax, saa bu xëyee dëgg mu di jooy, mbaa muy yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sex. Kon boobu perantal ku ñu ni da nga dën a dund doo ko mën a gëm, ndax ku toll ci nàmp ñàkk sa waajur, amoo ku la dundal, nga tawat tawati xel, gumba doo gis, tax doo dégg, loo mënoo wax, ku ñu ni da nga dund. Te booba sëñ Moussa yoon wi lay melal. Waaye Cheikh Moustapha al Karim moo jël sëppent boobu wala kooku toll woon ci nàmp yooye nekkoon ci moom yépp, mu dindi ko ba mu fi jógee en 1945. Nampaakoon boobee wala sëppeen boobee ñu doon wax doon mbërum lamb moo xamante ni bii lamb ju mu dugg tëj lamb jooja, te mooy yoonu murit. Kon doon na doy sëkk rek loolu nu sëñ Moussa Ka waxoon, neexul ba neexul, waaye boobu ku amul woon basiira munoo woon a xam ni yoon wi dana egg si fii mu egg. Te it booba Cheikh Moustapha at yi bariwul, waaye taxaw na fi taxawaay bu mat sëkk. La ko waay juróom waxoon bu boobaa Touba la, mu def ko ba tey mu def fi fondation boo xamante ni ba àddunay tukki mooy yoonu murit. Lu ñu teg ci kaw fondation boobu, fondation bi àttan na ko. Kon Cheikh Moustapha al Karim, yal na ko sunu borom fayal. Mu mel ni lii sëñ Abdul Xudoos bëgg a waxtaane, dañu ci bëgg ay tomb yoo xamante ni génération bi danañu ci mën a jariñ. Kon du ma guddal, ki muy bëgg a waxtaane di ku yàgg ak Cheikh Moustapha, muy borom Daarul Muxti, ndax waaye juróom moo Serigne Touba moo saytu borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti matérielub Serigne Touba la, moomeelub Serigne Touba la. La taxoon ba seen waajur ñibbee àjjana mu ni du donn Ceerno du donn, loolu moo doon wane ni moom Serigne bi moom moomoon borom Daarul Muxti, formé ko na mu ko bëgg, jàngal ko, yar ko. Loolee mu defoon ci borom Daaru Muxti, moom la borom Daaru Muxti def ci Cheikh Moustapha. Ndax ku demee woon noonu ak sa waajur, bu fekkonte ni yaru la, jàngalu la itam, boo demee ba doon mu kàllaf, ñu ñëw ni la kii nii la demoon ak sa waajur, nga war koo jàpp. Rawatina nag keroog bi nga xamante ni bi sang bu tedd bi di Cheikh Moustapha al Karim mu ngi feeñ ca Daaru Salaam. Dégg nga sëñ Moussa Ka wax ni Keroog bi Cheikh Moustapha feeñ, loolaay lëlub xalifatul xadimi Cheikh Moustapha Mbacké moom ak doom Ceerno ci yónni xondooy ci yoor yoor moo ko yëgal Cheikh Bamba kooku lay góor. Bamba ni Ceerno na nga ko wax borom saam, maa ngi ci xalwa, maay defar fileeg saam. Keroog la Ceerno yónni Abdul Xaadir moo jëndi gàttee keroog ci Zahir. Bisub tudda mbay yow Mahashura, keroog la Bamba yi Touba mu leer war a li lee taxoon Cheikh Moustapha moom Touba leerug mbirum juddoo ma feeñal Touba. Ca xam lu ga itam dégg nga mu ni maam Thierno Faté ko dalal baasina ba bàyyi ba del see la ko def yaasina. Soo demee ci marché borom Daaru Muuti mu wax ni Cheikh Moustapha Mbacké ma dem xalifa Thierno ko jàngal kooka nawleem dee fa. Nga dem ci jasawu sakkoor mu wax ni ba Abdoulaye di dellu min Konakiri, maam Thierno jox koy addiyaam akabari booleeg mbindum taawam ba am di Moustapha, Cheikh Bamba yor ko muy ni Thierno xat wa fa. Nga dellu ca marché ba mu wax ni ma jooyle Cheikh Moustapha baayam ba ko jàngaloon te def doonay baayam ba fu muy jëleeti baay bu mel ni Ceerno mu di ko xoole Bamba cey biib xardu. Kon ñoom ñaar bokkuk deret ga ñu bokk ca Kokki ak Mbakke, Serigne Touba saytu borom Darou Mouhty bàyyee ko njabootam gi. Kon mu mel ni li génération bi war a jële ci li ñu war a waxtaan dana ci bokk ñaari tomb rek, du ma guddal, mooy wéye sa ndigalul kilifa. Borom Daaru Muuti keroog bi ko sëriñ bi di woolu, bi mu koy jox leetar ni ko yëtal ma ko gouverneur général, boobu borom Daaru Muuti 30 at la am, te boobu gouverneur amoon na pouvoir yooyu, ku mu woo nga ñëw mu dagg sa bopp, kenn du ko ni lu tax, ku mu woo tëj la, kenn du ko ni lu tax. Sëriñ bi bind leetar jox ko ni ko boo demee sa loxo loxol gouverneur, ndigal jóg na, moom xamul ndax bu demee dañu koy jàpp wala dañu koy tëj. Sëriñ Tuubaa digal na ko rek, kon bu demee dafa war a jëfe ndigal loolu. Mu taxaw ca taxawaay ba mu taxaw ba keroog bi mu ñëwee la sëñ bi génn. Kon loolu bokk na ci léegi jikko yu yàq yi, ñàkk kilifa. Kon foofee bokk na ci liñ ci war a jàpp. Bi ci des itam mooy ba léegi bu la sa kilifa bàyyee la mu la bàyyee nga jàpp ko, ndax borom Daaru Muuti kere bi mu tàggoog Serigne Touba ca Mbàkke Baari te mu ni ko bu nawet bi jeexee na nga dem Mbàkke Bawol, ba nawet ba jeexee mu ñëw Mbàkke Bawol fa mu sanc nekk ci ngërëm jinne ba ca tawat tàbbee Cheikh Moustapha al Karim tawat, Cheikh Mahamad Lamine Bara tawat, dafa ñaan sunu borom ni ko njabootug Serigne Touba gi bàyyi leen fi te jël sama bakkan ak bakkanuk Soxna Faat Issa Diop sama waajur ak sama bakkanuk njaboot, waaye Serigne Touba bu mu ñëw mukk ma di ko laxan njabootam. Ndax sang bi may wax nii kooku waykat ba naa moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir, mooy waa ji bu Serigne Touba ñëwoon fekk ko fi, kon yoonu murit nu muy demee kenn xamu ko. Kon doon na doy sëkk rek ñu jàngat ñaari tomb yooyu, ndax ñàkk kilifa fi ñu toll ci jamono ji ñu toll doy na war lool ak jikko yu yàqu yi. Kon du ma guddal, kon damay bàyyi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu daal di sóobu ak noonu ci waxtaan bi. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salawaati wa taslim ala sayyidil mursalin wa xaatami nabiyin sayyidina wa xabibina Muhammad almabxuusi rahmatan lil aalamiin wa ala alihi al athaar wa asxaabihi al akramin wa xayri xadimihi mawlaana wa wasilatina Cheikh al Xadim alayhi akbaru ridwaan amiin. Wa baad, fa innana jiddu suadaa li talbiyati haadha nidaa, haadihi dacwa al axawiya al musharrifa li aqdi haadha liqaa bismi alxalifa li daari lmu'ti alcheikh Ahmadu Mbakke Xadi asaalatan an nafsihi wa niyaabatan an kaafati usrati cheikh Ibrahim walmutaalliqiina bihi min al atbaa. Alcheikh Ahmadu Mbakke yarfau kalimata salaam wa taxiya wa tahaani maqrunatan bishukri wa taqdir ila fadilati alxalifa li cheikh Muhammadul Mustafa alcheikh Ahmadul Muxtaar al Mbakki, wa kazalika ila kaafati usrati wa muridi wal muridina almutaalliqiina bi hada alcheikh. Fi lwaaqic naxnu ala dawaam min al ams mururan bilxaadir وصولا إلى المستقبل بمشيئة الله أسرة واحدة وموحدة لعوامل دينية وأسباب تاريخية معروفة. وعليه فإن تخصيص اليوم هذا لشيخ إبراهيم ضمن الفعاليات والنشاطات التي تقومون بها تخليدا لذكرى لقاء الشيخ برفيقه الأعلى لمبادرة حسنة ومطمئنة للقلوب، توحي وترمز إلى العرفان بالدور البارز الذي لعبه الشيخ إبراهيم في رسم تاريخ المريدية وفي خدمة حبيبه الشيخ إبراهيم وأسرته جمعاء، وبالأخص ابنه البكر الشيخ محمد المصطفى خليفته الأول. Ci gàttal, ñi ngi yëkkati ab nuyoo ak i ndokkeel yoo xamante ne ñi ngi koy jële ci kilifa ak Daarul Muxti, muy Sëriñ Seex Xadi Mbàkke mi nga xamante ne moo fi toogal Cheikh Ibrahim. Mu ànd ak mbégteem lool ak i cantam ak i ngërëmam jëme ko ci famille Sëriñ Mouhamadul Moustapha, mu boole leen ñépp, jëmmal leen ci Cheikh Ahmadou Mokhtar mi ko fi nekkal ak mboolem taalibe yi aju ci kër gi. Sëriñ Cheikh Khady mi ngi yëkkati am nuyoom ci turu famille ak mboolem taalibe yi aju ci Maam Thierno Ibrahim, boole kook ay ndokkeelam ak i cantam ak i ngërëmam, ci di leen xamal ne buñ xoolee ci dëgg-dëgg li am mooy waa Daarul Muxti ci lu wér, ci lu dëggu ci seeni xol la ko dagge démb, mu nekkoon lu représenté wu ci Maam Thierno Ibrahim, rombaat ci tey jii mu représenté wu ci Serigne Cheikh Khady, jëmaat ci ëllëg ji nga xamante ne ci coobareel Yàlla la nekk. Sëriñ bi mi ngi leen xamal ne ci dëgg-dëgg li nekk ci ñoom mooy ngeen xam ne ñoom ak yéen benn famille ngeen. Benn famille ngeen ndax ay facteurs yu bare bari wala ay sabab yu bare bari moo ko waral. Yenn yi ci wàllu diine la, ndax xam ngeen ne diine, Alquran moo wax ne: "Inna haadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun." Bu dee ci wàllu taarix, benn ngeen, ndax ku ne xam ne jaar-jaari Maam Thierno ak Serigne Touba, ndax ñoom ñaar duñu ñaari jëmm waaye jenn jëmm lañ. Histoire Maam Thierno dafa dugg ci biir histoire Serigne Touba. Kon loolu mooy tegtale bennoo gu ngeen nekk benn, diine ji ak yoonu murit bi nga xamante ne Maam Thierno moom daf cee judd. Moom ci boppam dafa ànd ak yoon wi juddu, ànd ak yoon wi di màgg ba sëriñ bi àggale ko fa mu bëgg àgg. Loolu lépp day tegtale ne ñoom seen lépp ak yéen benn la. Kon jagle gi ngeen jagleel bisu tey jii, yéen commission culturelle bi nga xamante ne yéen a nekk fii ci Daarul Xuddus, jagle gi ngeen jagleel bis bi Maam Thierno Ibrahim, loolu lu mu am mbégte la, initiative bu rafet la, bu dal am xel la. Li muy tegtale rek, li muy junj rek di ko wundu, mooy xam gu ngeen xam rôle bi nga xamante ne Maam Thierno joué na ko ci biir yoonu murit, ci bind histoire yoonu murit, ci taxawal yoonu murit, ci liggéeyal soppeem ba, xaritam ba, waajuram wa, sëriñam ba, di léppam, muy Sëriñ Touba, ak liggéeyal famille Sëriñ Touba, rawatina nag ki ca jiitu muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xamante ne moom mooy ki jiitu ci kër Sëriñ Touba, nekkoon bopp bi.
Kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ne jóge woon na ci Sëriñ Seex Xaddi jëm ci Sëriñ Seex Ahmadul Moxtaar. Mu ne woon nañ ko ko jottali ci turu délégation bi nga xamante ne ñoo jóge Daarul Moxti, te ka nekk ci bopp ba muy Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Hawa Balla, ànd ak mboolem këri Daaru Moxti yépp, mboolem kër gu Maam Cerno Birahim sa doom teew na fii. Kër yooyu danañ leen lim buñ conférence bi jàllee. Kon ñun li ñuy sàkku ci ñun mooy ñu daal di jëm ci liñ ñu liggéeyloo, muy conférence bi. Conférence bi nag, xam naa ne lu yomb la, waaye lu jafe la tam, ndax li ko tax a jafe mooy ki ñuy wax, comme niñ ko waxee ci njalbeen gi rek, comme moom booy wax ci moom, ci Serigne Touba ngay wax, te Serigne Touba ku ne xam na ne géej la, loo ci indi lu mu bari bari mi ngi mel ne picc mu demoon ci géej samp ca aw sàllam, la mu jële ca géej ga loola rek nga indi, waaye la ca des laalu ca lenn. Te ku ne xam na ne kon kii ñuy waxtaane moom mooy Serigne Touba, ndax li tax mu nekk Serigne Touba, ci kanam buñ leeralee ak dundam dana leer ba ñépp xam ne moom Serigne Touba lu nekk ci moom moo ko ci def. Maam Thierno Ibrahim nekk koo xamante ne moom mooy mbokkum Serigne Touba mi nga xamante ne ñoo bokk waajur Serigne Momar Anta Sali. Bokk giñ bokk waajur Serigne Momar Anta Sali yemu ca, waaye dafa bokkaat ak moom ci wàllu ndey, ndax comme ni ngeen ko jàngee ci histoire, Ahmadou Soxna Bousso mooy seen maam ñoom ñaar, ndax Ahmadou Soxna Bousso moo jur Soxna Astawaalo, mu jur Soxna Jaaratullaahi Bousso. Ahmadou Soxna Bousso moomu moo jur Absa Mbàkke, mu jur Maam Faat Isa, mu jur Cheikh Ibrahim Maam Thierno. Kon borom Daarul Moxti dafa nekk koo xamante ne mook Serigne Touba dañoo bokk ñaari waajur yépp. Gannaaw bu ñu bokkee ñaari waajur yi ba noppi, xam ngeen ne sëriñ bi moom liggéeyam bi daf ko ñoroon lool, moom Sëriñ Touba, nekk loo xamante ne yàgg naa nekk ci biir xolam te feeñalu ko, mu koy dund. Moom sëriñ bi mu waxal ko boppam, wax ne: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jàlla taiba. Moom sëriñ bi kon nee na ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam rek la dëgmal boroomam. Dëgmal gim dëgmal boroomam nag taxoon na moom sëriñ bi mu nekk révolution bu bees ci jamono jim nekkoon, jim doon dund, mu nekk sawra. Révolution boobu, xam ngeen na sëriñ bi bi mu koy dund fekkoon na jamono yàqu bu baax a baax ci anam yépp, lislaam néew doole lool ci anam yu bare bare bare, wàllu askan wi, maanaam société bi yàqu, wàllu maanaam li ñuy wax état colonialiste yi ñëw nangu réew mi, néewal doole réew mi, xatal fi diine ji. Sëriñ bi nag bi mu ne bëreet jëm ci Yàlla, gàllankoor yooyu yépp daal na koy taxaw ci kanamam, waaye mu waajal boppam ci anam yépp. Moom sëriñ bi nam doon waajale boppam nag mooy ñaari facteurs yooyu ñu wax yépp daf leen a dumóoyu. Moom sëriñ bi dafa dumóoyu paluk àdduna gi, mooy li nga xamante ne moom moo fi ceddo yi ci lañ fi nekkoon, dumóoyu itam tubaab yi nga xamante ne dañoo ñëwoon ngir xatal diine ji, dëgmal boroomam nag ngir yeesalaat diine ji. Waaye loola moom sëriñ bi ba mu koy def dafa seet li nga xamante ne moo ëpp solo, mu jël ko muy métodam. Loola mooy lan? Mooy yeesalaat xam-xam ak li ñuy wax defar doomu aadama, muy yar nit.
Ndax fekk na fi xam-xam, waaye li fi manqué woon mooy defar doomu aadama ba mu të yàqu-yàqu yu jamono jooju mu doon dund moom sëriñ bi. Ndax booba fekk na li ñuy wax roy ak topp aada am fi doole lool. Moom sëriñ bi mu daldi ñëw dëgmal ne kon nañ jël sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi aada yi ak yàqu-yàqu yi, delluwaat ci alxuraan ak sunna, ci jaare ko nag ci defar doomu aadama yi. Ci biir loolu nag moom sëriñ bi xam ngeen ne fekkoon na waajuram sëriñ Moor Momar Anta Sali nekkoon ab jàngalekat bu mag a mag, ab defarkatu nit bu mag a mag. Loola taxoon na sëriñ Mor Anta Sali sëriñ Touba la doyloo woon ci ay doomam, mu jébbal leen ko. Loola mooy sababus maam Thierno ànd ak sëriñ bi. Ndax xam ngeen ne maam Thierno bi mu gane àdduna ci Poroxaan ci 1863, am na ñu ne 1862, booba daa fekkoon sëriñ Momar Anta Sali wuy ji ab woote boo xamante ne Maba Jaxu Ba moo ko woowoon kilifa yi doomi soxna yi nekkoon ci réew mi yépp ngir ñu jihaat ak colonialiste yi. Jihaat boobu ñu doon taxawal, sëriñ Mor Anta Sali wuy ji fa, loola mooy sababus maam Thierno gane àdduna Poroxaan. Ba muy gane àdduna nag fekk na booba sox yi diggante Maba Jaxu Ba ak tubaab yi sox yi di tàkk. Kon loolu rek tegtale na tafaawul, ndax xam ngeen ne tafaawul lu am solo la ci dunduk doomu aadama. Koo xamante ne dangaa juddu ci biir koo xamante ne day jóg di woote jihaad ngir taxawal diine, nga judd ci condition yooyee nga xamante ne fañ ko doon joxe aw tur sax dañ ko doon nëbbu, yóbbu ko ba ca frontière ba Njaabakunda. Loola ab tegtal la ci ne kii kon am na rôle bu am solo bu mu war a jouer ci biir diine ji. Loola moo tax maam Thierno bi mu gane àdduna foofu ci Poroxaan, wax nañ ne ba mu gane àdduna sëriñ Mor Anta Sali dafa woo sëriñ Touba ba mu ñëw, mu ne ko maanaam ba mu laataan gane àdduna sax la ko sëriñ Mor Anta Sali wax waxam ju réy joojee ju am solo joojee, mooy kii nga xamante ne moo nekk ci sa waajur wu jigéen wi mooy soxna Faati Isa, su ganee àdduna te doon góor, xamal ne moom moo lay jàppale ci lii nga xamante ne yéene nga ko ci defar diine ak liggéeyal lislaam. Ba maam Thierno gane àdduna, Sëriñ Touba wax nañ ne moo ko defal lépp. Kon loolu mooy tegtale waajur gi ma doon wax léegi ci biir arab yi, ndax koo xamante ne ba nga gane àdduna sa waajur a ngi fi, mu jël sa mag ne ko jébbal naa la ko, la ñuy defal kuy door a gane àdduna lépp Sëriñ Touba moo ko ko defal, moo ko jàngal ay muslaay yi ñuy defal gone bu dee gane àdduna yépp, moo doon wër nee ba di fa jàng alxuraan di ko toppatoo ba bisub bañ ko war a tuddee jot. Wax nañ ne bañ ko tuddee ba noppi tam moom maam Thierno Ibrahim ba nga xamante ne nekk na foofu ànd ak waajuram bañ jógewaat fa ba ñëw ñibbisi Kajoor ba mu mat a dal jàng, sëriñ Mor Anta Sali sëriñ Touba la ko jox mu di ko jàngal. Am na kum jaaroon sax waaye jaar ba yàggut, amu fa lu mat at. Moom sëriñ Ñang ku sant Ñang waaye amu fa lu mat at. Moom sëriñ Touba moo ko jàngal lépp lu mu jàng, sëriñ Touba moo ko ko jàngal. Bi mu jàngee ba nga xamante ne li sëriñ bi jàngale wattu na ko ci anam gu rafet, sëriñ bi tam yar ko ci yaru tarbiya sofiya, maanaam yëmutoon ci jàngal ko rek, mais da ko doon jàngal di ko yaraale, da ko doon jàngal di ko yaraale. Ndax xam ngeen ne yar day lu am solo ci biir lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kon ginnaaw sun boroom moo ko yar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax kenn mënta jël ci moom lenn lu dul yàlla. Maam Thierno Ibrahim tam Sëriñ Touba moo ko yar, def ci moom jikko yu rafet, def ci moom ak njàmbaar, def ci moom muñ, def ci moom bëgg yàlla ba gisut lenn lu dul boroomam, mu dëgmal ko ànd ak sëriñ bi.
Ci biir yar boobu ko sëriñ bi doon yar moom Maam Thierno Ibrahim, wax nañ ne daana ànd ak moom di wëreelu ci biir réew mi, fu Sëriñ Touba masa dem ci biir Sénégal, Maam Thierno moom la àndal. Ba muy seeti Maam As Kamara ca Ndar, booba xam ngeen ne yoonu murit taxawagut. Ba muy seeti Maam As Kamara di ko ñaan, di fa seeti moom sëriñ bi wérd woo xamante ne wu ko yitteeloon la te yàgg fa lool, tarbiyewu fa ay fan moom sëriñ bi, booba Maam Thierno la àndaloon. Ba ko Maam Thierno, ba ko Maam As di jox wérd wa tam, ba mu ko joxee ba noppi, am na ay wax yum ko wax ci Maam Thierno, ci xamal ko ne ko lii nga xamante ne moom nga bëgg a taxawal, li nga xamante ne moom nga bëgg a liggéeyal lislaam, moom moo ciy doon ki la ciy ànd ak yow di la ci jàppale. Mu àndaat ak moom gannaaw bu mu jógee ca Maam As moom sëriñ bi, demaat ci ay barab yu bare bari, ànd na ak moom dem fa ñuy wax dëkk, dem fa ñuy wax dëkk bi ñu daan jàngale alquran tam yàgg lool. Jaamal de du jaamal, Pire. Sëriñ bi ànd na ak Maam Thierno dem Pire. Wax nañ ne Pire ba fa sëriñ bi yendoo, sëriñ bi nanguwute yendu ca biir kër yi, ci garab la yendu beru. Foofe mu yendu beru ca garab ga, moom Maam Thierno ñoo fa bokk yendu. Ànd na ak moom ci barab yu bari yoo xamante ne moom sëriñ bi dafa doon wuti boroomam, di fa sàkku la fa nekkoon ci jeexiti xam Yàlla wala lislaam. Ci biir ànd googu mu doon ànd ak sëriñ bi nag, ci la ko sëñ bi doon tarbiye waale ci ni melo yi mu bëgg mu mel ni. Kon wàll googu ci la ko doon yar. Ci biir melo yooyu nga xamante ne sëriñ bi doon na ko ci yar, bokk na ci mooy jikko yu rafet. Ndax buñ gisee am na ay bayit yoo xamante ne sëriñ bi moo ko wax, di ko jàngal moom Maam Thierno jikko yu rafet. Ma ngi ko cay wax naan ko: "Ausika bil ilmi wa bil a'mali ma'a ta'addubi alal kamali." Di ko ci wax ne ko: "Nazif fuaadaka anil adrani takun muqaddaman alal aqraani, dulla li ixwaanika lin nasiha tanju min al baxdaai wal fadiha, rumi tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami, layin lisaanaka wa xalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa." Foofu sëriñ bi loolu lenn la ci nu mu doon tarbiya, nu mu doon yare Maam Thierno ci ay jikko. Moom sëriñ bi mi ngi ko cay xamal ne ko na nga taqoo ak xam-xam ak jaamu Yàlla, ndax xamalu saalix mooy jaamu Yàlla. Na nga taqoo ak ay teggin, na nga setal sab xol ci mboolem lépp loo xamante ne ab tër la, kon da nga jiitu say nawle yépp. Na nga toroxlu sa bopp ci kanam say mbokki jullit na, kon da nga mucc ci ak kiñaan ak noonoo. Na nga toroxlu ci sa mbokki jullit yi, wàcce sa bopp ba tolloog ñoom. Booy wax tam na ngay nooyal say wax, bul wax wax ju ñaaw. Sab xol na nga ko ubbi, sa kanam na nga ko ubbi ci kanam jullit ñépp. Fukkute loo xamante ne ci biir dunduk ñaar ñooñu lay doon, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Maam Thierno Ibrahim. Kon ñi ngi santaat di firndelaat ngërëm loo xamante ne mi ngi jóge ci Serigne Cheikh Khady jëm ci Cheikh Ahmadul Muxtaar mi jiite Cheikh Mouhamadou Moustapha ak commission culturelle sëti Cheikh Mouhamadou Moustapha yi nga xamante ne ñoo taxawal jataay yii, mu doon jataay yoo xam ne ñu war di baril la, ndax day dundalaat li fi mag ñi bàyyi woon. Ndax comme ni ngeen ko xamee, daanaka bu waa Daarul Muxti ñëwutoon sax ci biir kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, boo fa demee waa Daarul Muxti nga fay fekk. Kon ñoom rek buñ toogoon wax tam lañ wax, luñ wax ci borom Maam Thierno Ibrahim, ñëpp danañ ci mën a jariñu te dana doy sëkk. Waaye lii dafa nekk loo xamante ne dañu ko terale rek moo tax, waaye ñoom mën nañ ko, te buñ ko defoon mu doy sëkk, ndax ñoom ñoo ci yam képp.
Waaye teraanga la rek moo tax ñu wuy si ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sax xëy na guddal lool ndax waxtu.